Voilà Mbaye, tey nag dañoo daal di indi fait divers boo xam ne doy na waar loolu, ndax ab ñaar nit ñoo xam ne ay xarit lañ, bokk benn néeg, kenn ki daal di faat morom ja ca anam goo xam ne daal jàpp nañ ne yomb na lool lool lool, comme niñ koy waxee. Mbir mi nag mi ngi dooree wala ñoom ñaar ñooñu leen ñu ngi jógee fa nga xam ne moom mooy Daaru Muxti, fa lañ jógee daal di ñëw fii ci Ndakaaru, bokk benn néeg ci cité Atepa fi nga xam ne rek ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la ñu bokkal néeg. Nee nañ daal dañoo togg dimanche bëgg a détendre, maanaam dem plage waxtaan ak foore. Bañ demee plage nag, Mbaye, ñuy xamal que ne daal dañ fa organiser benn lamb bu ndaw, ki nga xam ne rek moom mooy F-Sec ak M1. Ñoom ñaar nag ñuy bëre ba ki nga xam mooy F-Sec daal di koy daan. Am nag ñu doon filmer, bañ ko filmer wee nag ba pare, F-Sec nag gis ne moom am na ndam ci kaw M1, mu daal di koy publier ci statut am. Ginnaaw loolu ci la M1 daal di ñëw ne ko dindil statut bi nga xam ne def nga ko, parce que jàpp nañ daal li ni mel daf ko rusloo. Léegi nag F-Sec ba mu bañee, ci la jël li nga xam ne rek moom mooy vase bi daal di koy dóor. Donc ko dóoree, ginnaaw loolu la mu jëlaat paaka daal di koy jam. Mu nekk daal mbir moo xam ne dara waralu ko lu dul ab làmb bu am ba pare wala bëre bu foo bu am ba pare, dugal ko statut, dindi statut, dindiwuma ko. Loolu moom moo indi ñoom ñaar ñu daal di xeex ba kenn ki jam moroom ji. Omar, genre yi buñ koy wax, parce que foo daf daan am kaf foore, mais suñ demee ba li ni mel di jur leneen loo xam ne bokku ca woon, kon y a problème. Lan moo waral mbir yi?
Bu jege doon taxa doon xarit, ndox du togg jën. Waaw, parce que buñ demee ba egg ci niveau mën di bëre, mën a bokk benn nekk, ànd dem géej, ça montre que am na lu ñu séqoon. Mais nit ku ne xamal sa bopp, mais bul xam ki nga ko séqal lan mooy ay intention, xamal sa bopp rek. Parce que xarit gi bu doon dëgg-dëgg daan ko du tax mu rus ci. Danga may daan, ma lay daan, loolooy affaire xarit quoi. Teg ci jamono laaj te statut des fois mun nga lii fii saa jóg ñi saa nii ñii, après luy jàll la quoi, du loo xam ne daf fiy des nit ñi di ko bàyyi, surtout que nekkuloon ci compétition, kenn tegul woon dara, kii mooy gagné, kii mooy perte, amu ci.
Waaw, amu ci woon moom.
Mais dafa am ay mbir yu suñu borom di nattoo nit. Yàlla na suñu borom musal.
Allahumma amiin.
Mooy rëy. Bokk ci am na xam dañoo rëy, dañoo am orgueil. Orgueil boo xam ne mun ñu natt sax fa la yam. Pour man rëy moo ko yóbbee loolu. Rëy daan nan la publier nag, dindil bul dindi, warul egg foofu quoi.
Yaakaar naa ko.
Mais daf ci am ñoo xam ne seen jikko des fois da nga naan est-ce que ay nit lan wala ay mala lan. Loolu tax des fois ñu naan ñi rëy duñ dugg àjjana. Kon pour wala ni rëy dafa bon. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee sax ñu ne li may xoolee, wala liwee sax ñu ne lii, boo solee yére bu rafet romb leen sax ñu ne day tiitaru, boo dawalee oto sax ñu ne kii de day tiitaru, daf may jaay li wala lii. Maanaam li nekk seen bopp moo leen sonal. Léegi nag bu doon ni fit ay bopp day yem rek ci seen bopp, mais li olof di wax ay du yem ci bopp borom. Loolu tax nit ku ne war nga tànn ki ngay àndal, c'est important, war nga tànn ki ngay àndal. Parce que ñàkk kaa xam peut-être moo tax ñu doon ànd, te moom intention yi mu amul ci moom kii amu ko ci moom, mais yeneen tam mun na ko lal mu jaaree ko foofu, mooy jalousie, iñaan ak firange day indi yu mel noonu aussi tamit ci diggante waaw.
Am na solo bu baax a baax. Soin bu ki def lii yoon ndiki tey lañ koy defeere ci kanamu procureur. Naka nga ma mën a gisandi jàngatali situation bi nga xam ne am na?
Mooy soxor rek, soxor bon. Gis nga ndeya, dama koy wax lu baree bari, Seydi Hadji Malick Sy dañuy wax ni bi mu jàngee Alxuraan xaasid isa xasada, moom ci la gëm ni ndek iñaan sax dina ne ci xol. Ñu jàngal ñu ni ñu iñaan day lakk ab xol ni safara di lekkee mat. Gis nga fii ak génnuñu ci iñaanante gi nekk suñ biir, mën ngaa rey ku ne. Omar moom la jeexale muy jalousie bi. Soay bu defe naa kii moo ñu ko wax, maam Seex, mu ni bari na ñu ne ci bàmmeel ya làmmeñ leen fa tëral. Nit ñi dañuy nekk ci nit ñi di wax loo xam ni rey nit kee ko gënoon. Kooku nag di àgg foofu ci mbon ak iñaan, xam nga ni dugal estati taxul mu rey kooku. Am na leneen lu mu ko jàppal, am na leneen lu ne ci xolam, am na lu mu ko iñaanee, am na lu mu ko bañee, am na fu ñuy jaar. Sooy bu day nekk ak ndeyaa, ndeyaa nekk booyam, ndeyaa jekki-jekki rek yilif son bu, wala ndeyaa jekki-jekki Yàlla ma ne ko gan, wala Yàlla ma ne ko teraanga, ma ne lu tax muy am. Mais ñaata ngay gis lool koñ benn waaye ñu jékki-jékki ñu ne ak Yàlla ak ko ma ne woon gan, waaye da doon kaf ak waa ji rek mu rey ko, rey bu ñàkk fayda la ko rey.
Moo ko tey, iñaan dafa am. Maanaam waa ji mënta digérer li Yàlla may waa ji. Moo xam ci lépp. Nañu génne loolu ci suñu xol. Xam ni Yàlla mooy dogal li muy dogal lépp. Maanaam nit ki li ko Yàlla jox muy tur, muy alal, muy ak muy cër. Da nga gis famille sax nit nekk ci tuuti ñu jox ko cër, mais am na dax dañ koy iñaane.
Dëgg la.
Loolu baaxul, nañu bàyyi loolu. Te ku rayati daal ray gi fii ak jëluñu.
Yéeme na de.
Anna nafsa bi nafsi bi Alxuraan wax, wal ayna bil ayni wal anfa bil anfa. Du fi jóg. Dégg nga? Buñ demee ba soo buy def émission ñu gis benn noppam bi dagg. Mënut a takki weer bu nee lu xew ñu ni sooy bi daa mas a dagg noppub jàmbur ñu dagg noppam.
Moo tax ñu dagg noppam.
Loolu la Alxuraan wax.
Voilà.
Boo pattee bët sooy bi ñu patt bëtam bii buy def émission ñu gis sama bët bi patt ñu ni lu xew ñu ni sooy bi daa mas a patt bëtub jàmbur ñu pattaat ab bëtam.
Loolu nekkul fenn.
Yéeme na daal wax dëgg fa neex Yàlla mbaay lii metti na trop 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 ak foo ba daal di mujj ci ab drame.
Bari na fi. Lii nii dal kii moo dal sama rakk rek. Nii la ko xaritam def. Noonu la rek. Fo waaw soxo fo. Te ñoom ñaar ay xarit intime lan ñoo daan bokk fu ñu ne. Da daan ñëw suñu kër di fa tëdd. Ñoom ñaar ñoo daan nekk fi ñu daan ne. Di tëdd ci lal di ànd di football. Nga jàppe ko xarit intime. Mu nekk xaritam nag ndax moom kese moo nekkoon xaritam. Nan la ko def? Ñu football ba pare. Kee ñu gañe ñu bëre xeex sama rakk dóor ko. Loolu mënu koo supporter mu dem jëli paaka. Bi mu jëli jee paaka ñëw woo ko. Kee xamul na mu demee mu ne ko kaay mu ñëw wuy si ko rek mu jam ko. Loolu mooy deew. Kon noonu la rek àdduna noonu la. Kon xarit amul. Da ko yàgg iñaane ki rey dafa yàgg iñaane. Moo dal alilo ak payi bu alilo moo jam payi bu moo ko rey. Te sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci man. Maa ko tudd alilo.
Ok.
Voilà te loo xam ne la day du dañ mukk ci àdduna.
Voilà.
Moom Cheikh moom wan moomu li mu def du dukk du dañ ci moom ci àdduna. Même lu mu ko tëj ubbi ko it du tee.
Def na li muy Yéeme na.
def na li muy def ba pare jeex na. Ñu ngi masawu nag famille ñi nga xam ne ñoo ñàkk ndax ñàkk dafa metti.
Ñàkk dafa metti. Ça situation bi metti na trop. Ñaari colocataire, ñaari ouvrier bokk benn néeg, dem géej bëre statut daal la mooy ni mbir mi.
Bon, rey bi nag waroon nañu xool ba xam naka la ko reyee ndax dafa ñëw ngànnaayoo paaka bi. Way laa ndax paaka bi dafa nekkoon ci jàppante bi ci la yëf yi am.
Préciser wuñu loolu. Mais daal vase la ko njëkk a dóor. Vase la ko njëkk a dóor waa.
Vase la ko dóor.
Waaw la ko njëkk a dóor. Après ñu xeex ci la jëlee paaka.
Vase bi fu mu nekkoon. ndax ci biir néeg bi rek la nekkoon noonu lan la kii bi parce que xam nga gis nga.
Peut-être fu mu naat Mooy fi ñuy fleur.
Waaw gis nga àddina dafa am ñoo xam ni waruñoo bëre. Maanaam ci ay nit la quoi. Waaw am na ñoo xam ni attanuñu maanaam defet. Maanaam dañoo rëy quoi. Maanaam mën na am sax ne jubluwut ngir rey ko. Mais maanaam daanu bi mu daanu gàcca la ci moom.
Waaw.
Léegi nga estati ko mais nag ay nit bu ñuy àndante war nañu xamante. Par exemple il faut nga xam ki nga àndal. Tey jii boo ànd ak nit war nga xam ni kii am na loo xam ne boo ko defee du ko neex. Par exemple il faut que ngeen di comprendre ante.
Ok.
Parce que xam naa ni bu fekkoon ne jël bi dafa yem ci fi ñu doon bëree noonu.
ci
Mais après statut bi bul xam keneen ku commentaire saa yi nii leen nga def comprendre mën na am yeneen yoo xamante ni bi après mën na am. Mën na dem ba sa gel sa kii sax gis statut ba daal di lay am yu ñu commentaire ak mën nañ ci def yeneen mbir yoo xam ni après. Non c'est sérieux mën na indi yeneen problème yoo xamante ni bi mën na loolu mën na ko indi. Waaw maanaam xam nga bul xam maanaam am na nit dafa am ci ay nit ñoo xam ni du ñu bëre.
Waaw.
Ah non xam nga am na ñu mën mais am na ñoo xam ne mënuñu loolu.
Am na ñu ko mën mais am na ñu ko Déedéet.
Am na ñoo xam ne bi bër maanaam nekkuñu ci maanaam bu ñu doon bëreeg yow fowuñu. Déedéet mi ngi ci seen loolu. Non pareen saay du dara billaahi du la jàppal dara. Pareen saay du la jàppal dara. Non pareen saay du la jàppal dara.
Kii aha.
Gaw ma ni pareen saay sax gaw ma ni sax da ko jàppal dara.
Dama jàpp rek ne défaite bi la attanut. Moo tax défaite bi ñëpp ko attan de.
Alaaji, nit ñi reetaan te bégguñu dafa bari.
Merci beaucoup.
Te bégoo.
Yàlla na
Léegi nag yow fii ak maa ngi koy def di reetaan fekk bégguma, doo mas a xam ni am nañ problème.
Non, mais c'est que dama la bëgg a xamal ne rek, wallaay dama la bëgg a xamal ne rek, gis nga son
Nit ñi dañ lay mere. Nit ñi reetaan te bégguñu dafa bari.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dafa am ñoo xam ni waruñoo café yenn yi parce que xajuñu ci. Du ñëpp at am na koo xam ne tey boo ko daanoon 20 jël faalewul.
Faalewul loolu, waaw.
Comprendre nga estati ko nga def ko kii toppatu loolu quoi, mais ci ay nit la. Yaa ngi dégg, ci ay nit la. Gis nga ba ci même mbër yi nga xamante ni bi ñi ngi bëri nii tey, am na ñoo xamante ni bi attanuñu defe.
Waaw, dëgg.
Mais kon nan bàyyi bëre.
Ba mais c'est que seen gagne-pain la. Mais gis nga am na ñoo xam ni Boo leen noon sax la ñuy noon ngeen di nekk.
Boo leen daanee fépp.
Ci Yàlla
Pourtant am na fi.
Ba am Wallaahi.
Am na fi. Am na fi ñaari mbër yoo xam ne tax mënta kii parce que jël bi la mënta gérer.
Waaw, noonu la ñuy nekk. Te fekk ne sport la rek, comprendre, mais maanaam yegg affaire bi feneen lay nekk. Donc dama xam ne rek peut-être def na li muy def. Réccu na.
Waaw, boo reyee ba pare ngay réccu.
Boo delloo, boo ko delloo, réccu na li muy def, mais def na li muy def.
Mais def na li muy def.
Waaw, mais ça boo reyee ba pare da ngay réccu.
Waaw, non, d'accord, am na ñoo xam ne dinañ rey réccu wuñ. Parce Ñoo ko programme, mais par exemple am na rey yoo xam ni accident mën na nekk quoi, maanaam moo tax par exemple am na yoo xam ne nit waroo ko fowee.
Da ngay rey daal ne lii li tax. Mais c'est prémédité. Di café.
Man su ma la xamee, xam ban genre nit nga xam ni, parce que tamit ay nit bu ñuy ànd dañu war a jéem Parce que bu ñu demee bañ ne nit ñi ay xarit lañ, war nga xam ni kii am na lu muy bañ.
xamante, dëgg la.
Am na loo xam ni war na nekk.
Surtout ngeen dem ba bokk néeg.
mooy tonte yenn yi quoi.
Waaw.
Wala sax yenn yi sax ngeen bañ cee yegg.
Surtout.
Donc saytaane ñëw na, yegg nañ ci yenn yi, peut-être njuumte am na.
Man Alaaji.
Mais def na
Meew yi ñuy nàmp, est-ce que ñun ay meewu nit?
Baax na du, waxoon naa leen ko fi.
Ah.
Am danoo soxor rek tëjal.
Wallaay non, dafa
Nit ñee bon.
Waaw.
La ñuy nàmp.
An kay.
Ay meew nit la sax de, dafa am ñoo xam ne naturellement dañoo
Danoo soxor.
Meew yi ñuy jox ni meewu nit
Am na ñoo xam
Am na yoo xam ne attanuñ ko, comme ni ko saa waxee, am na ñoo xam ne attanuñ
dafa am ñoo xam danoo soxor, danoo sadik.
Meew yi ñuy jox ni meewu lan la?
Nit ñee wute rek.
Kenn xamu ko.
Meew nit la.
Maîtrise dafa yombul quoi. Par exemple gis nga nit dina def dara loo xam ne bii tey bu arriéraatoon tuuti ñu ne ko nit def na lii, mu ne loolu nan la ko nit mën a defee.
Ça
Am na ñoo xam am na ñoo xam
Est-ce que statut
mais ça am na loo xam ne nit dala koy njëkk a def.
Yow non, c'est que yow bul jël sa ñun débat bi lañ nekk. Xam nga yow dañuy jël débat nga yóbbu ko benn débat bi ci beneen angle boo
Daa ma day jox exemple la.
Ah, man damay sama exemple lay joxe.
Da koo dal xam moom da koo dal.
Li leen dal danoo dal, parce que li dal waa kër ñii danoo dal.
Non.
Papaam baale na donc.
Ñun baale wuñu.
Nekk di indiwaat.
Voilà, merci beaucoup.
Ñun baale wuñu sax loolu bu ñu amoon justice.
Mooy seen kilifa.
Mais grave.
Ñun bu ñu amoon justice boo xam ne ça déedéet doo xam nga tey rey.
Non, c'est Voilà.
Gis nga, non mais rey Rey la rek.
Merci beaucoup Mbaye, c'est vrai, di la jaalewaat bu baax, di ko ñaanal rek.
Sama rakk jooju duñ ko fàtte mukk nag.
sa rakk ji Suñu borom yërëm ko te xare ko aljana firdawsi.
Moom
Noonu itamit laa koy ñaanali FCK mi nga xam ne rek moom moo daal di dem wuy ji suñu borom, daal di koy yërëm te xare ko aljana firdawsi. Ka nga xam ne nag moom moo def jëf ji nag, yoon daal di def li nga xam ne rek moom mooy liggéeyam ci bopp bi limbee. Di la jaajëfal bu baax a baax Mbaye, kàddu gaa ngi noonu.
Am na.